Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo. Taw yi nag tàmbali na, tàmbaliwaat na nag ni si démb ci booru Kédougou. Jot nañ fa am ay millimètres yu xaw a takku, waaye sax yu néew la jàpp diggu doomu mbokk yi ci booru Kédougou googe. Taw yi nag dana wéyandi ci guddi tey gi de, dana jàll ca boori Kédougou, waaye tamit Kolda ba ci boori Casamance, Ziguinchor ak Sédhiou. Bu loolu weesoo, tàngaay bi nag dana fi desandi bu baax, rawatina ci boori bëj-gànnaar, penku ak boori diggu réew mi. Bu jàllee ci leeral xibaar yooyu le, suñu animation satellite moo ñuy wan niir yu bëri yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci boori bëj saalum réew mi, waaye nag boori bëj gànnaar ak diggu réew mi foofee asamaan si moo fay gën a asamaan su leer dañ fay gën a nemmeeku. Ba tax na sax guddik tey gi jëm ba ëllëg ci suba mbokk yi, asamaan su leer lañuy nemmeeku ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi, waaye nag boori bëj saalum ci guddik tey gi la ñu ngi xaarandi ay taw ca boori Kédougou, waaye tamit ca Kolda, Sédhiou ak boori Ziguinchor. Température yi dana wéy di dal bu baax ci boori sow dëkk bi, 20 degré ak 2 jëm ba 20 degré ak 6 la ñuy séntu ci diggante Louga, Thiès, Mbour jëm ba boori Ziguinchor ak Ndar. Bu ñu demee nag ba boori penku, foofee température yi dana gën a kawe, 30 degré jàpp 32 degré la ñuy séntu ca boori Matam ak Bakel. Foofee la température yi di gën a kawe ci guddi tey gi le. Ëllëg mbokk yi, ci gaaw gi asamaan si dana wéy di dal, dana dal bu baax ci réew mi yëpp. Danañ am tuuti niir ca boori Kédougou, waaye taxul ñu séntu fa ay taw wala ay taw yu néew lañ fay yaakaar. Li nga xam ne nag moo jëm ci li des ci dëkk bi, jant bi moo fi gën a fës ci diggu dëkk bi ci diggu bëccëg gi mbokk yi. 29 degré ba 30 degré la ñuy xaarandi ci sow, rawatina Ndakaaru, Mbuur ak ba boori Ndar. Température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku, 40 degré 1 ba 43 degré la ñuy xaarandi ca Kaffrine, Tambacounda jàpp Podor ak Linguère, waaye tamit ca Matam ak Bakel. Foofee 40 degré 3 lañ fay yaakaar ci ëllëg ci gaaw gi. Mbokk yi, ci tënk rek, ñu ngi xaarandi ay taw ci guddik teegile ci bëj saalumu réew mi, rawatina diggante Kédougou, Kolda, Sédhiou ak boori Ziguinchor. Fu dul foofu nag asamaan si dana fa dal bu baax ci guddik tey gile. Ëllëg ci gaaw gi asamaan su dal la ñuy nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp. Dana am tuuti niir nag yoo xam ne danañ ko sendu ca boori Kédougou. Tàngaay bi dana fi desandi, rawatina ci diggu dëkk bi jàpp bëj gànnaar, penku. Lii moo doon mbokk xibaar yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba altine ci leen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.